Ginnaaw ba président Macky Sall tànnee Makhtar Diop mu nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké ci élection locale yi ñu jëm di janvier 2022, ginnaaw ba Macky Sall defee loolu, ñii di responsable parti APR bu Kër Ñang xaaruñu dara ngir daal di génn wane seen njàppandal ci kii di président Macky Sall. Ñoom nag bi ñu génnee, li ñuy wax rek mooy que ni ànd nañ bu baax a baax ci li président Macky Sall def. Serigne Mbaye Niang mi nga xamante ni moom mooy responsable APR fii ci Kër Ñang dafa woo adjoint bii di Serigne Abo, leeral ko ni ko dama bëgg ñu def ndaje mu daar daar, maanaam ndaje mu gaaw a gaaw ngir mën a consulter ñi nga xamante ni ñoom ñoo di responsable yi nekk fii ci Kër Ñang te nekk ci parti Benno Bokk Yaakaar, maanaam ci coalition bi, ngir ñu laaj leen ba xam lan mooy seen gis-gis ci li président Macky Sall def Makhtar Diop mu nekk candidat. Waaye nag biñ laajee responsable yi toll nañ ci 23, lim xamle mooy que ni ànd nañ bu baax ci li Makhtar Diop nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Nee na nag ñoom defuñu ko ngir lenn lu dul jàppale président Macky Sall ngir ñu mën a gagné élection locale yi ñu jëm. Mi nag ñi ko seqoon ci wàllum responsable yi pôle la, pôle bi nag ñu ngi ko dëppee pôle bu Kër Ñang, maanaam ay quartiers yu bare bari ñoo ci ajuwu ci ginnaaw pôle boobu di pôlu Kër Ñang ngir daal di mën a jëmmal Makhtar Diop topp ci ginnaawam ngir jàppale président Macky Sall. Ndaje mi nag diire na lu yàgg-yàgg ngir ni ay conseil lan doon tànn ngir ñu mën a dem ci conseil départemental ginnaaw bu Makhtar Diop faloo, bu fekkee ni sax gañe nañ élection yi ñu jëm. Mu mel ni kon parti bu APR ba tey mi ngi woy di gën a am doole, wala sax mi ngi woy di am aw nit fii ci Kër Ñang ak ci Touba ak li ko wër, donte sax nag am na ay coow yu judd ci mbir mi, mu mel ni yeneen nit yoo xamante ni dañoo ber seenu liste. Loolu nag biñ ci laajee ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq ndaje mi, daanaka li ñu wax mooy que ni ñun daal amuñ ci ay information. Li ñu xam mooy que ni suñu liste bi mooy liste bi nga xamante ni moom la Makhtar Diop jiite te président Macky Sall daal di koy tànn. Ginnaaw loolu nag ndaje mi biñ ko defee ba noppi daal dinañu jiital ay conseil lu toll ak ñeenti conseil yoo xamante ni ñoo war a ànd ak Makhtar Diop. Ñu déglu Serigne Mbaye Niang, buñ ci noppee déglu Serigne Abo, waaye tamit déglu responsable bi nga xamante ni moo wax ci turu jigéen ñi ci parti bi nga xamante ni moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Touba Kër Ñang.
Ji ci altine ji defe naa di le premier tey ci tàkkusaan fii ci Kër Ñang, suma kër, 23 responsable dajee nañ fi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk pôle bi ak ñi nga xam ne sax nekkuñ, waaye joxe nañ seen kàddu. Waxtaan nañ ba tënk nañ ci ni ñuy demee ci élection yi. Ci kaw ndigalul maire yi nga xam ne ñooy département bi, ñëpp signé wax ne Matar Diop moo demandé dafa nekk bëgg a nekk président conseil départemental. Ñoom ñëpp ñu signéel ko, dëggal ne ñoom nangu nañ mu ne ca kanam. Bi mu demee àgg nag jaar ci parti ba àgg ca kaw, président dëggal loolu, yebal ko mu ñëw. Bi mu ñëwee, man it, man ak ñi ma seqal politique bi fii ci Kër Ñang, nga xam ne dañoo lëkkaloo ak pôle bi, nga xam ne ay alliés parti yu bari ñu ngi ci, mënumaa def dara te dajale moom mbooloo mi, laaj leen seen xalaat ba xam dañuy dëgg daal dëggal candidature Matar Diop bi nga xam ne moo ne ci bopp conseil départemental bi. Waaye Yàlla dogal na ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ci ka nangu nañoo ànd ak moom dem élection pour jël département bi, Benno Bokk Yaakaar gañe ko. Muy jigéen ñi takku nañ, laaj nañ leen, wax nañ, ànd nañ ci. Muy xale yi nangu nañ ko, ànd nañ ci. Muy góor ñi ànd nañ ci, nangu nañ ko. Kon day mel ne fii moom président amu fi jafe-jafe. Ñoom li ñu wax mooy ñoom xamuñ kenn, bëgguñ kenn, président Macky Sall lañ bëgg. Président nag kim tànn, ñoom ak tànnam la ñuy dëggal. Loolu moo tax ñu dajee nii. Ñoom contesté wuñ ci ka tànn gi ko président tànn. Ñoom comme président daal tànn na ko, ànd nañ ci ak moom rek. Li ñuy fas yéene daal soobu dugg ci biir terrain bi, xeex ba gagné département bi, ñun président li nga bëggoon amoo.
Loolu mooy objectif pôle bi nga xam ne mooy Kër Ñang ak juróom-ñaari quartier yi mu àndal. Loolu mooy seen xalaat, ci loolu lañ dox jëm. Kon nag soxna yi ak xale yi jigéen ñi, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa dimbale ba nga xam ne yéen am ci président Macky Sall, ngeen def ko ni ngeen ko bëggee ci barke Sëñ Tuubaa. Di wax président ne ko nag bu jàllee nag na nga dimbale njabootu pôlu Touba Kër Ñang, parce que lu ñëw kenn mënu leen ci dëkk bi. Réunion bii tey la première Sénégal boo dee seet pôlu Touba Kër Ñang ñoo njëkk a def réunion pour appuyer sa kàddu. Kon ñooñu amuñ lu ñuy laam-laamee. Woote bi ak contexte bi ci biir dëkk bari na, waaye ñoom kenn mësul leen a dégg ci benn saal ñuy rap rap wala ñuy taxawàllu. Liñ moom téye nañ ko. Kon nag na fexe ba jigéen ñi fi nekk buñ jëlee seen moroomi jigéen yenn feneen, ndax ay gor lañ, ay julli lañ, ñu nangoo liggéey lañ te jàppuñ ci dara. Nañ leen jàppale bu wér, doole leen ci ay financement. Waaye wax dëgg Yàlla ay seen moroomi jigéen ñooy jógee Mbàkke wala jógee ci yeneen quartier ñëw di leen nax. Loolu nag sàppi na leen. Dañoo bëgg nga taxawu leen taxaw bu wér, nga xam ne boo ñëwee da ngay ñëw biir Kër Ñang ci pôle bi, ñu dajale jigéeni Kër Ñang yi ak gone yi, ñu ne leen lii président moo leen ko dimbalee, ñoom ñu ko jëflante ci seen biir. Soo ko defee duñ dem at mukk te gisoo résultat bi. Waaye lii ñu ànd ak yow ci force la ñuy dox, ndax yooyu benn dërëm te jamono ji naqari. Kilifa santaane nag ñun njëkk a nangu mooy ñu njëkk a gëm Yàlla, nangu leen dogalub Yàlla ci yow. Loolu daal laa amoon ci loo xam dinaa la ko leeral. Kon nag nañ gën a góorgóorlu. Man sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla mi am fay Yàlla na leen fay. Ndax su leen neexoon ma woo leen ngeen bañ a wuy si, waaye nag yéen a dajaloo woon teg ma ci kanam. La ma leen waxoon ci loolu laa nekk ba léegi. Fës naa yéene lépp loo xam ne xam naa ko ci parti bi dinaa leen ko wax. Lu ma dugg it su ma ca juumee, su ngeen ne ma juum nga, dinaa wàññi ko taxaw ba ngeen ne ma jaaraatal fii. Kon nag sant naa leen, gërëm naa leen, woo nañ leen ci yar ak teggin, wuy si ngeen ci yar ak teggin ak ngor ak dignité. Yàlla nañu Yàlla jàppale bañ gañe département bi ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi.
Sëriñ Souhaïbou Niang Touba Kër Ñang. Li ma ciy dolli mooy damay lancer appel askanu dëkk bi Touba, rawatina waa Kër Ñang, ñu bàyyi xel ne ndamul président de la République ci dëkk bii dafa jot sëkk. Ndax président lépp lu mu baaxlee ci réew mi indi na ko Touba. Musul la jiital dara teg ci Touba. Ba ci hôpital bi nga xam ne moom la fi inauguré ba ci dem def ci 36 milliards ak 30 bi nga xam ne moom mi ngi koy tëli ak assainissement bi ak corniche bi nga xam ne moom yaatal na ko fi ak li fi dugal ci ay xeetu ndimbal ak i njariñ yëpp yëpp nit ñi gis nañ ko. Rik waaye nañ bàyyi xel diggante président ak Serigne Mountakha Mbacké mii kóllëre gi leen Yàlla boole ñu rafetal ko bu président ñu jox ko ndam ci dëkk bi. Loolu bu ñu ay gor di ay jullit di ay taalibe, suñu yitte yëpp mooy ñu fexe président dégg réew ci dëkk bi, te loolu nañ ko fexe jëmmal ci élection yi ñu jëm, muy conseil élection locale yi ñu jëm, muy conseil départemental bi ak commune bi ak commune yi wër Touba yëpp ba ci commune Mbacké. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu taxawaayu sëñ Mbaye Niang ak liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci pôle bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lu benn jigéen la, benn jigéen.
Sama kàddu benn kàddu suñu abo, ndax li mu wax rek mooy li nga xam ne moo am sens ci ñun. Ñun président Macky Sall rek moo ñu ñor, te li ñu bëgg rek mooy président Macky Sall am ndam ci département bi, te lépp lu ci suñu waragal danañ ko def incha Allah rabbi. Ndax taxawaayam ci Touba mate na ko, yëg-yëgam ci sëriñ bi mate na ko, te amul lu sëriñ Touba ci Cheikh Mountakha. Te itam sëñ Bay itam ku sonn ci parti bi la, kon fépp fu ñu joxañ rek ñu ngi si ginnaawam guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Fas nañ yéene lépp loo xam ne itteem la rek, suñu ko yëgee danañ ci def lépp li ñu mën, ndax président Macky Sall amuñu fayam. Kon nag Matar Diop li mu fi teg fas nañ ko yéenaa jàppale incha Allah, te amuñu ci dara lu ñu jeex jaaxal, lépp loolu mën danañ ko ci def. Te sensibiliser jigéen ñi, danañ taxaw itam ci ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, jeunesse bi topp suñu ginnaaw, kenn ku nekk dinañ la sensibiliser, waxtaan ak yow ci li nga xam ne ni lañ ko bëggee, te si naa jël suñuy matuwaay rek am ndam ci département bi.